Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñu ñuy seetaan ci seen YouTube bu bees buñ leen ubbil, ñu tudde ko Gëstu Bis Bi. Gëstu Bis Bi nag, ñu ngi ci fas yéene waxtaane lu mel ni histoire, di ci waxtaane lu mel ni santé, di ci waxtaane lu mel ni hikma. Yooyu lan fas yéene di leen ko dugalal ci seen bi, ndax xam nañ ne ku ci nekk bëgg naa xam cosaanam, bëgg naa xam histoire Sénégal ak histoire yi nga xam ne moo am ci àdduna. Waaye wàllu hikma yi tamit dafa doon mën a delloo si xel lool, ndax day doon lu gàtt ba noppi daal di am njariñ lu baree bari. Lu mel ni wàllu santé, nit ki buy dund war naa xam li nga xam ne moo koy faj ak li nga xam ne war na ko moytu ci lu muy dugal ci biiram wala lu muy defee wala ci wàllu santeem. Lépp dinañ leen ko indil ci seen bi nga xam ne mooy Gëstu Bis Bi. Danañ leen di gëstul lu mel ni wàllu histoire, gëstul leen lu mel ni wàllu santé, gëstul leen wàllu hikma yoo xamante ni dana gàtt te dina leen amal njariñ. Loolu jàpp naa moom la tax ñu ubbil leen seen bi. Ñu ngi ñaan ñëpp nag ñu abonné, bu ko defee ñu fas yéene leen cee liggéeyal, ndax gis nañ ne seen bële attanul lépp, moo tax ñu bëgg leen ko beral fii, di leen ko toggal, di ko indi ngir mu doon askan njariñ ci askan wi. Histoire yi nga xam ne am na ci àdduna bi te yépp ñu fas yéene ko jàngal, ndax nit day xam histoire am, waaye day xam mbokkam. Mbokk nit ki, yonante bi dane na ngeen xam lu ngeen jokke seen ak mbokk. Loolu dana fexe lépp ñu koy waxtaane fi, incha Allah, di waxtaane réew mi nga xam ne moo di Sénégal, di waxtaane li nga xam ne moo di wàllu hikma, wàllu santé. Nit ki buy dund, li muy ñaan ci Yàlla mooy ak wér. Lan moo tax muy wér? Lan lay moytu? Lan lay lekk? Lan lay naan? Fan lay dem? Ban heure lay jóg? Ban heure lay tëdd? Ban heure lay nelaw? Yooyu yëpp dinañ ci ànd ak ñi nga xam ne docteur yu qualifié leen ci wàllu médecine, waaye dinañ ànd ak ñoo xam ne ñu xam hikma yoo xamante ni hikma yi dañ koy ballaloo daanaka ci diggante alxuraan ak li nga xam ne moo di sunna. Waaye dina leen indil loo xam histoire yu leer naññ la, yoo xamante nit ki dina ko xam, mu mën koo jariñ. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm. Abonné leen ci site bi nu tuddee Gëstu Bis Bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.